الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك إنك لا تخلف الميعاد. هذه هدية بفضل الله منا إليك يا رسول الله. جزا الله أنا نبينا وسيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم ما هو أهله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا. رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mbooloo mi ne ku ne jàng Faatiha ak salaatul Faatiha. Monsieur le maire, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla jàppale la, li nga bëgg yaa xam ci lu baax, yal na Yàlla defal la ko.
Ki ñu fi dajale tey nag di Modou Fall, ku sori ci ñun la, imam, ku sori lool ci ñun la. Mbir mi bette na, metti na, ndaxte ku ñu desalul dara la, ku ñu joxoon léppam la, ku amul woon sago ci man la. Lu ma xam la, amul sago ci man, ndax koo xam ne booy jàdd koñ, booy wér mu la kaa ñu photo, moom day photo ba doyal rek. Moom gëmewuma sago vraiment, damay xam ne ku fooroon laa ci moom. Dafa mel ni ñoo bokk ndey ak baay. Waxtu woo ko woon 4 heures du matin ni ko dama laa soxla, 5 minutes nga gis ko mu taxaw. Lépp loo xam ne nii tey ñu ngi koy bàkkoo ni ko ñoo ko def ci Médina, tànk ma nga ca, loxo ma nga ca, doolee ma nga ca. Ba fi ñu toog nii, bu indiwul pavé yi, moo indi ciment bi wala moo indi suuf si. Te tànk tëdduma du tëdd. Moom su ma tëddul moom, ba mu lekkoon tëdd naa, moom tëddagul. Ndaxte ki nga xam ni mooy jëli sa añ indil la, añandoog yow guddi gi, mooy jëli sa reer wala ànd ak yow reer yi. Te tant que ñiy defar kër gi, ñiy teg reer bi, tant que pare bu ñu 1 heure du matin ñuy pare reer bi, moo leen di yóbbu ku ne ba sa kër, ba ñëpp tëdd muy doog a tëdd. Kooku yaakaar naa ni gën ko jege Bamba Fall lu jafe lay doon. Mais Yàlla buy dikk ak i mbiram rek. Fan yu mujj yi boo ko woyee mu ni yaramam dafa naqari. Kaañ dem hôpital, mun la dem naa fa, maa ngi naani garab. Ma ne ko non, bugguma naani garab. Ma ni Moussa Diop, damaa bëgg nga dem ba foofu, nga gaare oto bi, nga ne ko mu wàcc, ñu yóbbu ko hôpital. Mu dem, mu xam comme nga xam na sama jikko, xam nga koo yàgg a yónni rek ci yu mel noonu, boo ko naree def xam na fa nga jëm. Moussa Diop egsi ba ci bunt bi, mu bañ a ubbi bunt bi, ni ko taxawal ci palanteer bi, ni ko neel meer tane naa.
Ni ko neel maire tane naa, naan naa garab yi, tane naa. Moussa wax ma ko, Racine woo ko, ma jël ko téléphone ma: monsieur le maire, bul jaaxle, tane naa. Maam mag gi wopp lool Ndar, may jaabante Ndar semaine boobu nag, tooguma Dakar di jaabante Ndar. Ba biñ jullee Tabaski, dama julli rek jubal Ndar. Ah, ci lañ ma woo ci suba sa, ni ma moom kat jotoon na sax tane ba dem julli ji, dem na ba dëkkam. Yaakaar naa rakkam bii nekk nii moom laay jox kàddu après, parce que moom moo ko yóbbu, moo naxanteeg moom ba yóbbu ko dëkk ba, añandoog moom, reerandoog moom, kafandoog moom ba guddi gi Yàlla def li ko gënal. Bi ñu ko wooyee ci suba teel gi, kuñ ko wax doo ko nangoo gëm wala doo ko bëgg a gëm. Loolu la Yàlla def. Dem nañu ba dëkk ba nag. Ba ñu fa demee, man maa tere nit ñi dem pour mu leer. Moo tax ma ni man sama jëmm day représenté Médina. Su ma demee, demal naa ñëpp. Moo tax ma ne ñëpp léegi bàyyi leen ba bésu tey bi ñu ñaanal ko. Moo tax tey kaamil bu am solo la ñu def, ndax boo xoolee ñi jàng kaamil yi, imaamu jàkka yi la ñu jël. Tey ku nekk ci ñoom am na jàkka joo jiite. Tey association imaam yi la ñu woo, parce que ki génn ci ñun moo fort ci ñun. Ni ko lépp loo leen daan jiite, yéen ànd leen ngeen defal ñu ko, ndax ñoom ñoo daan jiite kaamil yi, am seen équipe. Ku nekk bàyyi sa équipe. Tey chef dëkk bi ñoo daje. Kon lu ñu am yaakaar la tey, am nañu yaakaar gi, ñaan gi fi ñu ko yaakaar ak fi ñu ko bëgg, Yàlla dinañu ko fa defal. Mu ni enveloppe bi 200 000 la bu tegal tuuti. Waaw, kon mag ji laa koy jox mu dencal ñu ko bañ ñëw foofu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi ziar ñëpp, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ak salaam, musal ñu ci feebar bi, di gërëm imaam yi fi nekk, macha Allah, ndax ñoom ñooy suñu lépp, ndax suñu Borom dafa ne al ulama warasatul anbiya yi, ñoom ñooy fi wutu yonente yi. Di gàttal nag kàddu gi ci Moodu, ndax magam bi xam na li may wax. Mu di Moodu, maag moom depuis 2010 la, 2010 la ñu xamante, di entraîné ndoo géej, mu diriger ñëpp. Moodu dafa baax a baax a baax a baax ba baaxam foo ko natt weesu na fa. Ma ñëw dajeek moom tamit ci Bamba, ma gën ko fonk. Man daal li sama xel dal te li tax ma kontaan mooy que ni Moodu gore na ba dee, ndax lii moo koy firndeel: nit booy ànd ak moom, da ngay ànd ak moom ba gore ba dee, ndax booy ànd ak gor da nga war a gore. Moom la ñuy wax à chaque fois, ñu ne Bamba moom du bu événement amee lañ koy gis, Bamba du bu ñu soxlaa lañ koy gis. Tey nee na même bu fekkoon Moodu nekkul woon ku ñu ràññee ci nit yi, Bamba bu déggoon ni am na ku génn àdduna ku ko doon topp, dina bàyyi lépp lu mu jàpp te dina ko defal lu raw sax li muy def nii, parce que noonu la ko Yàlla bindee. Dañ koy ñaanal Yàlla guddal fanam moom, may ko wér, ñaan Yàlla Moodu fa mu jëm Yàlla na ko gënal fii mu jóge, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Dama ne woon loolu su ma ko sànniwul, ndax dafa nekkoon sama wóllëre, su ma ko sànniwul du ma am jàmm. Donc Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Di gërëm Bamba bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla guddal fanam, may ko wér, te Yàlla may ñu ñu ànd ci ngor, ñu ànd ci njub, ñu ànd ci bëggante, ñu ànd ci jàppalante, ndax Yàlla suñu Borom gëmul nelawul, Yàlla xam na li ne ci biir xol yi. Yan Yàlla defal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Te dégg naa ci waaraatekat yi ñu ni di nga gis ñoo xam ne dañuy ñaan sax Yàlla ni ko delloowaat ma àdduna rek, ma def lu baax dellu si. Ndegam Yàlla ak ñu koy may ñu mën cee ne ba léegi, nañ ko rafetal, nañ ko rafetal. Gis.
Su turandoo ko wax Cheikh Al Khadim nee na: wa arqibul ashyaai lil amwaati raddun illa dunya maa al xayaati li yaamalu saalihatan in qafalu. Mu ne li gën a ñi ci bàmmi, li ñu gën a bëgg mooy ñu dellu si leen àdduna, ñu def benn buy benn yiw kese door a del.
Kon bokk ma leen koy wax, man daal saagaloowuma kenn, defloowuma kenn wax ju ñaaw. Gis nga, man li ma gëm mooy bu dee da nga judd ci dëkk, dàqoo fa jàng, gënoo fa judd, Yàlla ci ay mission am lu mu la dénk, dénk ko sa morom, te suuf moom bu sutee moromam dañ koo jël. Dafa am ñu bàyyi seen cër dolli ko ci sa cër. Boo xamee loolu, dafa am loo xam ne warula koo jaral. Kon buñ leen dara yóbbu ci loolu, waxi àdduna yoo xam ne la nga ca jublu rek mooy daraja sa bopp pour yàq nit. Man ku ko def baal naa la, wante jàpp ma, santuma kenn mu def ko nit, ndaxte bésu penc fa lañ lay àttee. Ki taxoon nga koy def du fa ne, man mi taxoon ngeen koy def du ma fa ne, te man damay tal sama bopp. Moo tax ma leen di ñaan bu leen topp nit ñi ci seen rythme. Yàlla noppi na de, ki fiy toogaat. Xam nga bi barki bi ci guddi am ngeen maire bu génn àdduna, ah, Te 15 fan ci gannaaw mu ngi moytuloo ñit ñi feebar bi. Le maire Sey bay di Sey amul weer ci mois de juillet bi mu ngi génn télé di yedd ñit ñi naan feebar bi da koo tiital, ñit ñaa ngi dox di dee, ñu ngi sangu di dee, ñu ngi julli di dee, te xamul ni moom bi mu koy wax du toogaat 15 fan. Te ñun ñii di ko wax di ko nettali war kenn xamul kañ la ak nan la. Yàgg naa ni leen ku ni ma woon Modou du fekk élection du ma ko gëm. Man miy wax ak yéen, ku leen wax dinaa fekk élection, yéen ñi may déglu ku leen wax di ngeen fekk élection. Moo tax lépp lu waay di wax day neex sunu borom rek. Lu mel noonu nag tax na may dellu ñaanaat ñëpp ñu balante ak suñu biir. Am na lu pouvoir jarul de, parce que falu ba pare génn àdduna wala muurloo woo ko ban njëriñ la am. Am na loo xam ne ñàkk a faloo ko gën. Falu boo xam ne ci tolof tolof ngay nekk doo wér. Am na ñu tëdd hôpital ñoo xam ni tey ku leen dolli wéetaan, ku leen joxoon wér ñu jox la alal ja ñu yor. Ni tey benn genn wàllu kilo mburu mënuñu koo lekk fañ tëdd, te compte yaa nga fees dell ak xaalis. Donc may ñaanal ñi nekk Medina am tawat. Awa Njaay maa ngi koy ñaanal ak ñi tawat ñëpp. Seen loxo dugg na ci ñoo defar bi ñuy mais yaram yi xaw a sutante ak ndeelaa ak ñëpp. Képp koo xam ne sa yaram sutante na wala nga am mbokk muy yaramam sutante, muy mbokk jullit ak mbokk bu mënti doon, imaam yal na ko Yàlla saafaraal jàngoroom jooju.
Feebar bi nañu xam ne lu am la, nañ buñ ko ñàkkal solo. Am na ñoo xam ne dangay ne nañu pikiir, ñeneen pikiir bi baaxul. Ba ci man mi am na ku ma jege woon, kilifa la, mu woo ma, mu ne yaa ngi nii bul pikiiru ji. Ma woo ko mu wax ci lu bëri ba ne doomam joxe na ndigal doomam seen école bu ñu jàngi jee ci école kii yu tubaab yi bu leen kenn pikiir, na leen jaral lu ne. Démb ma woo ko, ma dégg ne pikiiru ne te waxuma ko. Ma woo ko démb ci guddi, ma ne ko diw salaamaaleykum, ma ne yow pikiir yi ñuy wax naka la demee? Mu nappa nappal mu di ma ne dama la laaj rek nga tontu ma waaw wala déet. Mu ne ma pikiiru naa. Ma ne ko waaw, man yaa ma tere woon a pikiiru, yaa ma ne ma bomba pikiiru, tey nga toog ba pikiiru. Bi nga pikiiru da nga ma ne waroon a woo nga ne ma pikiiru naa, imaam demal pikiiru ji. Waaye yow nga pikiiru tere ma pikiir, nga dem pikiiru te yëguma ko. Loolu lu muy duro mu nekk ni nappa nappa rek. Wane léegi nag loo may wax, lan nga may sant fi mu nekk? Mu ne nga dem pikiiru ji. Ma ne waaw, bu ma xëyee dinaa pikiiru ji. Kon dinaa pikiiru ji. Ma ne leen nañu pikiiru, te bi ñu ubbee dañu des mesures barrières yi dañ ko respecté ñun, te toujours dañ leen koy fàttali nañ ko respecté, ñuy takk masque, di raxasu ak gel wala ñuy raxasu saabu. Loolu toujours dem leen koy fàttali. Daa tamit am ci taxawaay bu rafet. Faat Thiam mais tamit barke démb ak démb suba ba ngoon ci lay taxaw di soñ. Ku am taxawaay la ci yow, ku am taxawaay ci maire bi, ku am taxawaay ci Médina la, ku am taxawaay ci gox bi la. Kooku il faut que ma seede ko, jigéen la ju mun ay góor yu bëree bëri. Daa tamit amul morom. Ñu ngi leen di ñaanal ñu mel noonu nag, Yàlla bëri la leen, bëri leen ci Médina, bëri leen ci dëkk bi. Ñu ngi lay gërëm nag di la sant.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Li ñu fi dajale tey nag mooy ñaanal sunu doomu ndey Modou Fall Guèye. Ba ñu ko xamee léegi dafa ànd ak ñun ci sutura, ci njàmbarte, lépp lu ñuy taxawal Medina mu ñàkk ci dooleem, ñàkk ci alalam. Yàlla def li gën nag moom ko bisu julli. Moo tax ñun bi ñu ko yëgee moo am luñ ci naqari, mais Yàlla kenn du xëccoog moom. Ñu dem ba fa mu tëdd ñaanal ko fa, jaale koy mbokkam. Waa Medina nag man leen ak fi mbas mi toll jarul ñuy dajaloo ci kaar yi dem dëkk ba Baba Garage, nañ ko saraxal bisu tey bii juróom-ñetti fanam. Tey gis ngeen ni mu rafetee, imaam Medina yëpp dajaloo nañu nag, imaamu jàkka yi ñoo ñëw rendre ko hommage, ñaanal ko ak waa Medina yëpp. May profité ci occasion bi di jéggalu ñëpp tamit ci tabaski bi biñ jógee, di baal ñëpp tamit, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu wér, Yàlla musal ñu ci mbas mi. May profité ci occasion boobu di wax waa Medina nañu ñàqu ji. Feebar bi metti na, feebar bi li muy rey bari na, kon boog nañu ñàq ji, ñàq ji rek mooñ ci mën a génne. May ñaanaan naa fi tamit bi ma jëlee kàddu, yàqante bi ak waxante lu bon ni bu ñu ko àdduna jaral. Yàlla noppi na, xam ne kii falu ki koy fekke sax Yàllaa ko xam, ndax am na ñoo xam ne diggante bi wutoon nañu carte électeur nekk ci élection du leen fekk. Kon ñun ñu koy wut tamit kenn xamul ku mu fi fekk. Nañ ko def fair play, rafetal te xam ne Yàlla noppi na, ñun rek ñooy wut, mais la Yàlla nar xam na ko, te ki mu sopp te bëgg ko rek la koy jox. Kon boog yàqante bi, sosante bi, complot yi, ñaan naa ñi ànd ak man ak ñi àndul ak man yëpp dañoo xam ne bis yow man xayam am na te layoo dina am. Waaw, ba ma yeggee bi mbir mi amee, man dem naa jaxal ci turu waa Médina.
Waaye ñi mu bokkaloon liggéey ak ay kóllëreem ak am di jàmmam, ñi nga xam ne mënuñoo woon dem ba Baba Garage di jaale, tey gis nga ku nekk joxe nga sa njaal fii, dajale nañ ko ba mu mat 200 000. Liñ ci jublu nag mooy 40e jour bi, maçon yi mu daan àndal di liggéey ak waa pavage bi ñooy dem ba fa mu tëdd, pavé li wër bàmmeelam, tabax bàmmeelam ba nuróole ko oto bi mu daan dawal pour rendre ko hommage. Loolu muy jëf ju rafet tamit. Kon 40e jour yi dinaa ànd ak ña ma war a àndal pour rendre ko hommage tamit, te xam ne ku mel ni Modou, lépp lu ñu tabax ci Médina ak lépp lu ñu inauguré, loxo ma ngi ci. Kon kooku dina am lu ñu ko tuddee ndax di ko fàttali ko. Troisième vague bi mayul kenn mu am stratégie, daa ñëw rek commencé rey. Moo tax foog nga daw ba sa xel ne dellu seeg yow nga doog a wax. Wax ji nag mënul gudd, vacciné wu leen ba pare ñu soog wuti yeneen pexe.